Salaamaaleykum gars yi, man la Pape Diouf. Ah gars yi nag, DJ Kolos yegsi na. RFM nar naa neexati tey ca kanam, ca kanam de, ca kanam rek.
Yaay yow, Kolos commencé na.
Kolos kolos fone, kolos kolos fone, kolos kolos fone.
Yaay yow, Kolos commencé na.
Di leen nuyu, di leen béggee bu baax a baax. Jàpp ne am ngeen mbégte ci liñ nar a def, jàpp ne ñoo nar a bokk lépp, jàpp ne li ñëw mooy dàq. Jërëjëf ñi fi nekkoon. Maa ngi doog a yegg si nag, xaw ma lu taxaw ci rajo bi. Ma xool ma doon def journal bi lay, xaw ma ko ndax 18 heures moins laa ñëw.
Taxaw fee ci mbedd ma, taxaw fee ca mbedd ma di wax rek, di wax, di wax, di wax, di wax ba heure bi jot. Jékki-jékki dégg kolos xaw ma lan ak lan lan, ma jóge foofu ñëw. Waaye daal ku mën def journal baax na, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Baax a baax a baax a baax, di wax rek, di wax, di wax, di wax ba heure bi jot. Waaw, jékki-jékki dégg kolos xaw ma lan ak lan lan, ma jóge foofu ñëw. Waaw, waaye daal ku mën def journal lu leen neex la ñuy def.
Ma xaar ba sama xel gën maa doy, ba ma jot oto bi may xaar, ma yaakaar dajeek mbëggeel gi ma doon wut.
Ba sama xel gën maa doy, ba ma jot oto bi may xaar, yaakaar dajeek mbëggeel ji ma doon wut. Maa ngi seen sa bànneex, maa ngi gis ni nga war a dundee ak ni may sonne, faw maa ni la xaar ma.
Ba sama xel gën maa doy, ba ma jot oto bi may xaar, yaakaar dajeek mbëggeel gi ma doon wut.
Ba sama xel gën maa doy, ba ma jot oto bi may xaar, yaakaar dajeek mbëggeel ji ma doon wut.
Maa ngi seen sa bànneex, maa ngi gis ni nga war a dundee ak ni may dundee, faw ma ni la xaar. Am dama réer, am dama réer, am dama réer, am dama réer, am dama réer.
I will wait for you. I'm still gonna wait for you.
Am dama réer, am dama réer, am dama réer, am dama réer, am dama réer. Jotaay bi laa doon xaar, lu ma def ci temps yile, yow rek laa ko defal. Jotaay bi laa doon xaar, mbëggeel jóge ci yow ñëw ci man, mbëggeel jóge ci yow ñëw ci man.
Oto yu bees a bees, man de yitteeluma, mbëggeel rek nañu doy. Na mbëggeel jóge ci yow ñëw ci man, mbëggeel jóge ci yow ñëw ci man.
Mbëggeel gi am ci yow
moo am ci man mi.
Yow mi neexire, mbëggeel jóge ci yow ñëw ci man, na mbëggeel jóge ci yow ñëw ci man. Maa ngi seen sa bànneex, maa ngi gis ni nga war a dundee ak ni may dundee, faw maa ni la xaar. Ma xaar la ñu soog a dem, ma xaar la ñu ànd wee. Maa ngi seen sa bànneex, maa ngi gis ni nga war a dundee ak ni may dundee, faw maa ni la xaar.
Bi muy xëcc jëm ci jeex ca la xalaat morceau boo xamante ne di nuyu tapissier yi nga nekkal noonu sa buntu kër. Tey gën naa amati mbégte 12 heures. Il est 12 heures, Mamadou Ibra Kane. Mamadou noonu la directeur général bi présenté journal. Xam nga loolu dafa raar.
Merci beaucoup. Tey ci présentation bi ñëpp kontaan nañ ci. Mamadou, Mamadou, Mamadou. Ba xam ngeen ne àdduna jeex na, ba xam ngeen ne waxtu bi meloon animé ci première partie bi jeex na. Kon ki war a def li nga xam ne moom mooy bulletin bi na ñëw 10 minutes xamal ñu lépp, ma dellusiwaat. Ñu xam ne àdduna li des a ëpp li dem, donte dégg naa ñu ne àdduna jeex na.
Àdduna jeex na, xameetuma xaale ni yaa romb na ma, xameetuma mag ñi. Sama nijaay, sama rakk yaay, yaa ngi ñuulal ci dëgg-dëgg sonn nga. Ni Joseph, enfant du Rwanda, son père est Hutu, sa mère Tutsi. Ni Joseph, enfant du Rwanda, son père est Hutu, sa mère Tutsi. Un jour pour toujours, la nuit tomba sur les savanes du Rwanda.
Xibaar yi ci
19h jot, ñu ñëw ak yéen ci bulletin d'information bi ci kàllaama wolof. Ndate Diop ci micro bi, Khadim Ndiaye ci machine bi. Méningite di feebar ak jadd jadaaral faat ñaari doomu aadama ca diwaanu Thiès. Waaye foofa nag ñi di kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo di yor wàllu kër docteur yi di xam ne ni naam sax ay jéego ñoo ngi koy def ngir maîtriser li nga xam ne rek moom moo jëm ci feebar boobu. Ñoo ngi ko xamle ca jamono ja nga xam ni jëruñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram di Awa Marie Coll Seck ma nga doon amal tukki nemmeeku ca l'hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Cheikh Anta Diop.
Feebar bii ñuy wax méningite di feebar jadd jàddaaral bii de moom de daanaka fii ci diwaanu Thiès de mel na ne mbir mi bariwu fi te jéggul dayoo lool. 34 yoo xamante ne daal gis nañu doomu jàngoro bi, 18 nag la ñu gis ne wér na leen. Awa Marie Coll Seck ne nag mi ngi rafetlu lool taxawaay bi nga xamante ni kilifa yi ŋànk wàllu wér-gu-yaram fii ci région Thiès de jël nañu ko.
Nombre de cas yi suñ ko gisee bariwul ndax yeggul ci taux boo xam ne war nañ ci tiit. Loolu nag loolu lu am importance la te kontaan naa ci li ma fi fekk.
Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak syndicaliste yi jëm nag ci xibaar yi jëm wàllu wér-gu-yaram, ñu waroon ko wéyal ba mu àgg ca kaw te ñi ngi yëngu ci wàllu paj mi téye woon ko, nee nañ daal lu jëm ci wàllu feebar yi nga xamante ne mooy méningite ak yeneen feebar yuy law bokku ci. Ministre bi Awa Marie Coll wax ne jafe-jafe yi nga xamante ne syndicaliste yi amoon nañ ko, plateforme revendicative bi nga xamante ne tegoon nañ ko ci table ministre santé bi fi nekkoon, nee na de ci ay fan yu néew dinañ ci indi ay saafara.
Gouvernement bu bees bi ñëw dafa fekk situation financière, maanaam xaalis bi ci réew bi dafa wàññeeku bu bari te am na yoo xam ne amatul. Ñu war nag waxtaan ci contexte boobu. Du tax nag ñu ne dara du am, waaye il faut nit ñi xam ci ban contexte financier lañ nekk. Donc loolu la ñu waxtaan, waaye li leer ba leer ci mbirum méningite ak yeneen feebar yi nga xam ne day law, defuñu rétention, maanaam téyewuñu seeni information.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak ñi di travailleurs sociaux yi, ñoom moo ñu mere bu baax a baax ki nga xam ne rek moom moo fi nekkoon jëwriñ ji dénkoon lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu ni lu jëm ci seen wàllu ndàmpaay loolu ñuy duppee indemnité motivation daal, xaaj ba maanaam benn trimestre bu ca mujj ci atum 2011 bi nañ ko séddalee daal jaaduwul yoon. Loolu moom moo tax daal ñu yëkkati seen kàddu di wax kii di njiitu réew mu yees wi ngir mu jubbanti lu ni mel. Kumba Wade moom moo yore seen kàddu, dañ koy déglu ci micro Alou Seynou Diagne.
Dañu am ay motivation yu nga xamante ne depuis plus de 10 ans dañu koy fayeeku au niveau du ministère de la santé. Motivation yooyu dañu ne képp kuy agent santé wala action sociale am nga ci droit. Démb ñu ne ñu trimestre bu mujj bu 2011 bi ñu ngi koy fay. Ci la ñenn ci suñu ay collègues demee sur place. Bi ñu demee sur place, ñu ne leen déedéet, yéen bokkatu leen ci droit bu nga xagal booba ba léegi nga di ko fayeeku, nga xëy un beau jour ñu ne la bokkatoo ci. Ay membre syndicat lañu. Ñu ne nañu dem ci suñu syndicat interpellé leen, wax leen. Bi ñu leen interpellé, li ñu tontu mooy ñoom ils vont se saisir du dossier te dinañu jéem seen kéemtulaay kàttan ba droit yooyu ñu lésé ñu rétablir ko. Loolu aussi ñu ngi leen ciy déglu, di leen may ab diir. Vrai que on a utilisé réseau syndicat bi, mais nag il faut aussi que ñun ñu wax suñu bopp ba ñu dégg, ñu xam ne lii injustice. Président Macky Sall bi muy ñëw dafa ne du Gouvernement bi, lépp luy wàllu léser nit dootul am. Léser nañu suñuy droit, il faut que ñu wax ñu dégguñu. Am na suñu ay agent yu nga xamante ne boobu ba léegi génn nañu te kenn boolewu leen ci paiement motivation yooyu. Ñu ne nag il est temps aussi ñu wax nit ñi xam ne ñun am nañu métti, dinañ ko wax nit ñi dégg ko.
Dem ba Bambilor, foofa askan wa tey ñoo nga woon ca mbedd ma doon manifester. La ñuy ñaawlu rek moom moo di far gi ñu far lii di découpage administratif yi nga xam ne amaloon nañ ko fa. Loolu tax moom moo tax sa manifestation ba ñii di gendarmerie daal di nañuy tegoon loxo kii di chef de village ba ak yeneen ñaari doomu aadama di ay ndaw yu fekk baax foofa ca Bambilor ba di leen déglu. Ousseynou Thiam ca Bambilor.
Lii di askanu Bambilor di woy nag di bañ dellu ci lii di ancienne communauté rurale bu Sangalkam. Tey jii nag dañoo wàccaat ca mbedd ma comme ni ñu ko amee woon bërki démb. Mu doon ndawi localité yi nga xam ne ni nag dañoo taal ay pneu barré lii di route nationale numéro 2 10 bi nga xam ne nii day traversé lii di village bi. Lu man nag waxtu dañoo gàllankoor lii di dem beeg dikk bi ba yenn oto yi sax dañoo mujjoon di wëlbatiku. Mu doon askanu Bambilor woo xam ne bi nag nee nañ déterminé leen lool ngir wéyal lii di xeex bi, ngir nag pousse ñi di autorité yu bees yi ñu reconsidérer décret boobu nga xam ne nii dafay neenal lii di découpage administratif bi fi nguur gi fi nekkoon amaloon. Lii di préfet arrondissement bi ak lii di commandant compagnie gendarmerie bi, ñoom nag ñoo mujj a wax ak yii di ndaw yi ba ñu daal dalal seen manifestation boobu. Jamono ji nag lii di jàmm ji dellusiwaat na fii ci Bambilor, waaye lii di la légion de gendarmerie d'intervention ñu ngi fi ci lim bu takku nag di bàyyi ay gët yooyu manifestant. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Bambilor di Ousseynou Thiam ngir RFM.
Ousseynou Thiam, jërëjëf. Kuréel gi nga xam ni moom moo boot njabootu ñi nga xam ni seen i doom dañoo loru woon ci manifester yi nga xam ni doon na am ca place de l'Obélisque wala sax ci jamonoy campagne électorale bi te police teg leen lu ni mel. Ñoom daal ñoo ngi taxaw ngir ñu indi leeral ci mbir moomu. Ñoom nag am nañu ab plan d'action boo xam ne nii fas nañ koo amal, di ay marche ak ab plainte boo xam ne nii bëgg nañ ko déposer ci ndoddo kilifa yi fi nekkoon. Dañ ciy déglu ki nga xam ne moom moo jiite collectif bi. Rokhaya Gassama lay wuyoo.
Comme dañu tëral benn kuréel, il faut que activités yi nga xam ne dañ koy def aussi ñu mën leen a centraliser, ñu xam bu ñu jógee ci conférence bi lan lañ ciy teg comme activité. Donc activité bi nga xam ne moom lañ ciy teg moom benn marche lay doon bi nga xam ne ñëpp dañuy rassembler ak informer ak invité ñëpp, képp ki nga xam ne li ñuy dox soxal na la nga ñëw foofu. Donc loolu aussi dinañ leen ci jox ay leeral, ay tegtal yu leer balaa bés bi. Ñaareel bi mooy balaa ñuy tëral kuréel bi nga xam ne collectif la, dafa amoon ci victimes yi ak parents victimes yi nga xam ne dañu porté woon plainte individuellement. Léegi comme kuréel am na, dañuy centraliser yépp pour mu nekk benn force. Donc ci biir kuréel bi dafa am benn collectif, c'est-à-dire que ay avocat ñi nga xam ne seen xel màcc na ci yo ki affaire yoon ak affaire ak yelleefu doomu aadama, ñoom ñoo manko ci biir collectif bi pour défendre dossier yi.
Rokhaya Gassama moom moo jiite collectif boobu nga xam ni moom moo boot njabootuk ñi nga xam ni dañoo loru woon ci manifester yooyu te police tegoon leen lu ni mel. Fexe ba lu jëm ci wàllug élection législative yi ñu dëgmal, ca liste ya fu ñu bindee góor bind fa jigéen, maanaam wéyal lii di parité, mooy li nga xam ni moom la waa Observatoire national bu parité bëgg. Loolu la ñu xamal waa Sénat ña ñu demoon nommeeku niki tey. Dieynaba Seydou Ba.
Observatoire national ci wàllum parité dafa bëgg Commission électorale nationale autonome daal di bàyyi xelam bu baax ci ñu rek appliquer loi jëmee ko nag ci parité, maanaam yemale góor ak jigéen. Fatou Kiné Diop mooy jiite observatoire boobile.
Ñëpp xam nañ ne dañ am loi bu bees mu di loi sur la parité. Loi boobu, lépp lu ci biir dañ ko dugal ci biir code électoral bi. Code électoral bu bees bi nag, dañ ci dugal lépp lu nga xamante ne lii mooy li war nit ñi ci parité bi. Ñun observatoire tamit xool nan la ñuy def ba nga xamante ne li ci biir code électoral bi te laal ëmb parité, ñu fexe ba loolu dox ni mu war a doxal.
Sénat di dalal xel yi, loi boobu danañ ko appliquer na mu waree bu nekkee sax parti politique yi amuñu ab juboo jëmee ko nag ci liste yooyu le. Doudou Ndir moo jiite Sénat.
Loolu nag, bu fekkee ne defuñu ko au moment bi nga xam ne coalition des partis wala parti yi ñëw nañu di jébbal seen liste ci commission boobu nga xam ne ñu dinañ fa nekk, ñun dinañu seet ndax li ñu tëral ci loi bi ak loolu décret bi tëral li nga xam ne mi ngi ci code électoral, loolu méngoo na ak liste boobu parti politique yi daal di jébbal commission boobu. Loolu fekkee ne amul nag, ñun nañ wax li nga xam ne moom la ñu yoon sante, maanaam ne liste bi waruñu ko nangu.
Liste yi nag déposé bu ñu ko parti politique yi Duñu respecté parité bi, maanaam fa ñu teg góor teg fa jigéen ci liste électorale yi, seen liste yooyu duñu bokk kon ci jongante législative ñu dëgmal.
Dieynaba Seydou Ba, jërëjëf, jërëjëf yéen tamit ñi doon déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias.
Publicité sur RFM.
Aujourd'hui, profitez du bonus de 50% que nous vous offrons sur toutes les recharges par carte Orange, Cedo et Orange Money à partir de 500 francs CFA. Et vous savez quoi? Votre bonus est valable vers toutes les destinations. Oui, vous pouvez appeler vers tous les numéros fixes et mobiles au Sénégal et à l'étranger. Promo valable pour les clients Orange prépayé, Orange School, Internet prépayé, Yaxanal, Xéwal, forfait bloqué et forfait Sakanal à partir de 8h jusqu'à demain, 8h. Crédit non transférable. La générosité change avec Orange. La vie change avec Orange.
Dama ni jigéen day neexi ree ndax jaal day bette. Kookan la ñu ne Abdou Guité Seck. Ah mbokk yi, jigéen ñaangoog ña nga jëm fan yëngu leen. Kan la ñu taamu fekk ji? Abdou Guité Seck ñëw ak seeni ree yu neex. Dama ni mbokk yi, Abdou Guité gannaaw ba mu demee tournée internationale dafa dellu si waat. Gëj ngeen koo gis sur scène. Ce sera le grand comeback, le grand retour de Abdou Guité Seck ce samedi au yëngu leen. Entrée 3000, VIP 5000. Oui, Abdou Guité Seck, le style exceptionnel. Abdou Guité Seck, le rythme. Abdou Guité Seck, way ci mesure, way ci kaw musique, way lépp jaar yoon, way lépp ànd ak harmonie. Abdou Guité Seck ma ci doy, ndax nag na mu mënee bu ne ñëpp ràññee nañ ko. Abdou Guité Seck ce samedi au yëngu leen, entrée 3000, VIP 5000, le grand retour de l'enfant de Saint-Louis, ici à Dakar. Oui, il occupe le devant de la scène, bouscule la hiérarchie. Abdou Guité Seck, ce samedi au yëngu leen, un spectacle à voir absolument.
En prélude aux Jeux Olympiques de Londres 2012, l'ambassade de Grande-Bretagne en partenariat avec Vivo Sénégal organise le samedi 28 avril à 16h sur la Corniche Ouest le British Cross. Départ de ce méga cross, place du Millénaire, arrivée place de la Renaissance africaine, soit 10 km. Participer à ce British Cross, c'est plus que du sport, c'est soutenir l'association Handisport du Sénégal. Vous avez plus de 18 ans pour s'inscrire, c'est facile. 5000 francs, un t-shirt, un dossard et de nombreux lots à gagner, particulièrement des bourses d'anglais au British Council. Avec le soutien de British Council, Land Rover, Range Rover, Regus et des entreprises britanniques établies au Sénégal.
CCBM Electronics ak Samsung ñooy jagleel 45 fan mu mbégte fii ba 15 ci weeru mai. Ku xéwalu ci benn téléviseur LCD mbaa LED Search 32 pouces ak plasma 43 pouces li ko dalee 209 000 francs CFA, téléphone E12 32 bi doon cadeau. Te it ku xéwalu ci réfrigérateur Duracool bi wéy di dox su courant coupé li ko dalee 175 000 francs CFA, bon d'achat yi nga koy feesalee doon cadeau. Jeexagul de, benn machine à laver bu 7 kg 5 nga xam ne lu muy soxla ci ndox ak courant bariwul li ko dalee 219 000 francs CFA, saabu póot mi doon cadeau fii ba 15 ci weeru mai. Ku xéewalu am ci cadeau yi. Xéewal bi mi ngi ci bépp showroom CCBM Electronics, Lamine Gueye, Point E, Sea Plaza, Ngor, VDN, Mbour, Saint-Louis, Kaolack ak bépp distributeur agréé CCBM Electronics.
Alaaji Assane Gueye suba nar na def lu doy waar, wala boog ginnaaw suba la, ginnaaw suba yoon wi.
Seen émission yoon wi di dalal alxamis ji 3h30 ba 4h30 Thierno Lo, nekkoon fi ministre du tourisme, bokk ci Parti démocratique sénégalais. Ñuy waxtaane gouvernement bu bees bu Abdoul Mbaye bi nga xamante ni taxawal nañ ko. War a waxtaane it opposition bu yees bi fi am, liñ naan keesu nguur gi dara amatu ci, ak oto yi nguur gi ñi sàcc, audit yi nga xamante ne ñi ngi ci xaar président Macky Sall, ak ñi nga xamante ne ñi ngi jóge ci Parti démocratique sénégalais di daliwaat ci yeneen i parti. Dinañ waxtaane it ci yoon wi législative yi nga xamante ni ñi ngi koy dëkkmal. Yoon wi alxamis ji lay doon, Dawda Diouf di dalal Thierno Lo, nekkoon ministre du tourisme, bokk ci Parti démocratique sénégalais. Yoon wi alxamis 3h30 ba 4h30 fii ci RFM, rajo bu ànd ak jamono.
Jërëjëf Binta Diallo. Kon ñoo ko déggandoo, Daouda Diouf mooy def émission boobu di yoon wi, ndax Alaaji Assane mi ngi ci weeru noppale ko.
Pour toujours, les semeurs de vent récoltèrent la tempête sur les champs d'or.
La base virale VPS a été mise à jour.
Waaye seetlu leen Casamance, ñi fa dëkk tey sonn nañu lool. Yow ñu ma si jamonoy gis naa la ni nga sonne ndax xeex bi nga xam ne mag ñee ko andi, ñi gën a sonn ci xeex bi muy xale yi tuuti yee, ñi gën a sonn ci xeex bi tey muy jigéen ñi. La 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 le la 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 le la le ni la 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 le la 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 le la le yu sonn nooy.
Yaa yow Kolos commencé na.
Kolos. La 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 le la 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 le la le ni la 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 le la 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 le la le yu sonn nooy.
Way rekk ma war, way laa juddoo, way laa yaroo, way laa màggee, man way laa doon na, way moom mooy suuxat, way laa man way rekk ma war. Way leen way ñaam. Damay way di way di way di way, damay way di way di way di way, man damay way ba sangooso. Ay leen way rekk ma war, way laa juddu, way laa màggee, way laa yaroo, man way laa doon na, way moom mooy suuxat, way laa man way rekk ma war. Wayal ñi mënu la way, way rekk ma war, way laa juddoo, way laa màggee, way laa yaroo, man way laa doon na, way moom mooy suuxat, way laa man way rekk ma war. Way leen, way leen, way leen.
Ñoxorab sa njaay baay, corokuleeb sa njaay mbaay, Ramadan yeb sa njaay baay. Ma da buri sa baay moo daan way Seydi Hadj Malick, jine Musa Mboorey sa maam, man sa tuub jine bi jine du ma jomal tarba baay sa mbiram jine way rek ma war. Lay Bamba sama baay, Omar Joor bor sa misaan baayam, ndaanaan lo faragam burolo yugamati baayam a nga nukumaan sama jay laay di baayam yëgul la xew gàllaar ba ngir ñay daw ca koom lanu jaam turuube jaayul ngor wur nga ni ba noo doo la ni wale ku ci jëngu dootul mën a dem man gawlo bi way rek ma war, moo ma war, moo ma war. Damay way leen, way leen, way leen, way leen, way leen, man damay way ba sango suuf. Merci.
Tey ci kanam la war a wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor. Depuis ñetti ñeenti fan a ngi nii ma nga Paris. Kooku di Kumba Gawlo di waajal benn album best of yoo xamante ne yu mucc ayib la, enregistrement ba ci la nekkoon. Moo tax tey bu wàccee ci aéroport Léopold Senghor 20 heures, nee naa ñooñ di bagagiste yi nañ ma diril walisam yi ba ci biti, su ko defee ñu jël si ko mu ñibbi foofu nga xamante ne moo jàkkaarloo géej ga. Boo ko boole mu jox la Kumba cey Kumba Gawlo. Sànq bi muy départ ca Paris, mu nga naan maa ngi nii aéroport Charles de Gaulle di waaj jël wolin boobu ñu naan Boeing 747. Mu ne ko boobu nag am na doole, na wàcc ak jàmm, nga yegg see jàmm. Kon ñu ngi lay xaar ci Ndakaaru Jal Jóob, fii lay reere ci kanam.
Tawloo na baay di ñaan tawloo yaay, gan gi fi teew moo ma soppi neex. Démb doon laa woon ak samay yelleef, di bay la ak samay waaye. Ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene, ayo nene, ayo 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 nene. Gan gi ma seet si, mbégte dong la ma yoot si. Gan gi ma seet si, ñu naan ko nene tuuti, mu def may kilifay kër gi, mbégte dong la ma yoot si. Yar ga càmm ga, njortu naa coono ga may jural, waaye bànneex ayoo nene tegil na ma bépp coono. Ayoo nene, ayoo nene, ayo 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 nene, ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene, ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene, ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene. Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fe, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan. Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fe, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan. Léeg-léeg mu daw fi, Léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan. Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee.
Abdou Guité sur scène kenn attanu ko, ku weddi na ma laaj ma nettali ko la xewoon Podor. Abdou Guité lay xool sur scène, son bi groove, ma gis ko moom ci boppam mu mélodique, ba pare mu am ay feem ci ni muy feccee ak ni muy doxalee ci doxinam sur scène. Ma ne Abdou Guité su dee tëggati fenn ma yëg ko te deewu ma dinaa am bàkkaar. Moo tax samedi buñ ne ma yëngu leen la nar a nekk. Ma ne naa sama xarit ba di Babacar Diallo li lay war a sóori samedi dinaa liggéey de. Maag Malal Junior de fii dañ nekk di wax affaire làmb, waaye buñ fiy toog bu une heure passée tuuti dinaa mere trop Malal Junior, ndax sama xel yëpp dana nekk ca soirée boobee. Waaye lu mu guddi gi di bàyyi xel ci ne maa ngi ñëw ñu dem.
Bu Yàlla defee nga màgg barke ci waay na nga wax ma doom bu góor, doom bu góor, doom bu góor bëgg naa la Alino Usman Mbay Maali doom yu góor lañu. Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan. Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan. Doom bu góor dafa neex a neex ba jéggi daal, def ci moom mu màgg barkeel moo laa di ñaan. Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan. Tawloo na ba
Maa ngi nuyu waa Seras di jox cër ka fa nekk di sama xarit di Seka Seras. Seka nuyu naa la ak sa jigéen Dégeen. Dégeen béggee naa la bu baax a baax.
Dimb doom laa woon ak samay.
Waaye bokkut ak Dégeen Chimère mi nga xam ne def na thème bu am solo naka démb ci wàllu góor ñi nga xam ne dañuy faral di dóor jigéen. Am ñuy woote téléphone ci émission bu am solo boobu di wareef ne ko am na jigéen ñoo xam ne ñoo def lu ñu leen di dóoree. Dëgg la, am na jigéen ñoo xamante ne buñ la waxee benn baat da ngay bëgg a génn àdduna ci saasi. Kon ñu doon wax naan góor ñi bu dóor jigéen dañ leen war a yar, dañ leen war a lii, waaye dañu bàyyi loo xel tamit ne jigéen ñi wax yu ñagas yi nga xam ne dañ koy wax seen borom kër te seen borom kër di sonn trop ci ñoom, loolu lu ñu war a wax la. Moo tax thème yi dafa war a nekk bis boo xam ne spécialement jigéen rek, xas jigéen rek la war a doon. Ah.
Ousmane su ma nee ma cuun suma doom la, boo jooyee su ma nee duma la jëndal cadeau. Ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene, ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene.
Danga doon li nga doone waaw, man ma doon li ma doone, yow ki fee li nga doone waaw waaw, bàyyi maag li ma doone waaw waaw waaw. Wuy leeley saaba, yéemu naa ci Yàlla saaba, bay dem ba xoolal kee dafa njoole waaw waaw, kii dafa ndaama, kon yow ki fee li nga doone waaw waaw, nga bàyyi maag li ma doon waaw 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 waaw. Man de dama yéemooy saaba ci buur bi Yàlla mooy dogal ci jaame saaba. Billaay xoolal kee dafa xeesoo waaw waaw, kii dafa ñuule, kon yow ki fee li nga doone waaw waaw, nga bàyyi maag li ma doon, ndax ki nangu li Yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex waaw waaw, ki bañ li Yàlla dogale waaw waaw waaw, di nga sonn di nga jaar léegi waaw waaw. Man dama yee mooy sabat ci buur bi Yàlla mooy dogal waaw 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 sabat billaay wax ji benn la.
Kolos.
Ñiy suivre ci internet bi, ki ma taxawaloon doon waxtaan noonu, kooku mooy Mamadou Ibra Kane.
Ku ma gis ku ne yee na ma lii la may wax bul gis.
Moom nag dafa nekk koo xamante ne bu dee présenté journal 12 heures, moo wax leen dara ci moom, du bàyyi xel ci ne ñu ngi koy filmer. Moom du rendre compte ci loolu, du ci bàyyi xel. Day dugg rek joxe conducteur am, dem toog, waaw, xëcc siège bi, daal di xëddamti ko. Bu bëggee laaj benn affaire ci hors antenne, da koy laaj aisément. Moo tax sànq ci bëccëg benn jamono mi ngi wax naan Baye Omar Diaw, non, liste bi waru woon tege woon noonu, dafa waroon nekk beneen côté bi. Ah, après ñu doog a ñëwaat ci deuxième partie, mais c'est bon, comme que c'est fait noonu, nañ ko ne noonu. Te mu wóor ne bu wóor bu rendre compte ñu ngi koy filmer, loolu da koy liyaar rek.
Wax ji benn laay.
Wala mu bàyyi mu sëgg ko. Maa ngi koy nuyu di ko béggee bu baax a baax, di directeur général. Soo ko boole mu jox la Mamadou Ibra Kane.
Yoon bi dafa diisoo.
Torop. Am na làmb ju rëy ju war a am le 6 mai. Ana spot ba ngir ñu xam ne làmb jooju làmb la. Am na ñu ne spa yi ma doon nettali fële ci HLM, nu ñu mujjee seen waxtaan wa. Ma ne leen ni ñu mujjee kay mooy
Sa gis-gis.
joxe rendez-vous dimanche.
Ma gis-gis.
Waru Souleymane Jules Diop, 8 heures, 8 heures, 8 heures. Wax na dëgg, 20 heures mooy 8 heures, te dina fekk ñu sëgg bëri ba bëri ba jeex. Kon dimanche 8 heures, 8 heures, 8 heures.
Sori nga ma, ma lay xalaat.
Bu leen neexee sax ngeen jël dimanche à la même heure, 19h33 minutes.
Yow bàyyi na bu naare yee.
Ndongolo maa ngi ñëwaat. Li war a xew mooy.
Publicité sur RFM.
Apsis Technologie, Rose Froid.
Mais Wade toj na fi, Wade toj na fi, li mu fi làkk ñëpp kontaan nañ ci loolu, dina yéeme torop.
Trop de dépenses ce mois-ci.
Je dois payer l'électricité cette semaine.
Mon père doit régler ses frais médicaux.
On a tous besoin, à un moment ou un autre, de l'aide de ses proches. Avec Western Union, envoyez de l'argent facilement et rapidement à votre famille à l'intérieur du Sénégal à partir de 425 francs CFA de frais d'envoi. Montrez-leur votre soutien. Avec plus de 1300 agences Western Union au Sénégal, votre famille recevra l'argent en quelques instants et retrouvera le sourire.
Tarif applicable depuis le 3 février 2010. Frais hors taxe locale en vigueur et sujet à changement sans préavis. Voir les détails en agence.
Western Union, moving money for better.
Gan bu bees. Waaw, lu xew? GMD dellu si na ngir noppal leen. Bii yoon Sukki la leen indil. Sukki?
Waaw, Sukki suukar bu leen Grand Moulin de Dakar indil la. Sukki ñu ngi ko liggéeyee ci anam yu mucc ayib. Weex na, set na, sell na, sakkan na, te it njëg li yomb na. Sukki mën ngeen ko am fépp fu ngeen dem ci butigu Sénégal yi.
Sukki sama suukar.
Su ma lay way Mbàkke damay am xol, su ma lay way sama xel day ibbeekoo. Banque ba riisul, Alaaji Fallu riis, Baay Abdourahman, Baay Cheikh Awa Balla Mbàkke. Du ma tayee di la way, soxna Ndey Lo mooy sa yaay, jural nañu doom ak galas muy Abdourahman Mbàkke.
RFM.
Su ma la wayee way naa xeli yaa ma gën maam Bambaay sama balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram. Lu nu ragal lu ne mu ni ko cas yóbbu ba dootuñu ko siin sa
Ñi gën a bég ci li ñu nekkee, kenn ka ma nga tudd Black.
la jël
Black, jërëjëf ci déglu bi. Cambérène ñaar lay ñibbi ci wetu soxnaam Kandaw pâtisserie. Sant Yàlla, jërëjëf ci déglu bi, yokk na rajoom
ngir ku dul sa baay Fallu.
depuis rond point Cambérène.
Yow loo
Ne mën a doone Adama Niang, gendarme ci gendarmerie Conk, nuyu naa la.
yow foo mën a doone ak loo mën a doone, jaaxa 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 jaaxa.
RFM.
Siise madambe
88 628 14 14, waxtaan ci day daal di jaadu.
Siise madambe looy Siise gaari njarmeew.
Léeg-léeg damay bëgg a xam foo nekk, ñu wax tuuti ci àdduna bile, dem ci leneen.
Yéen waa Daaru Salaam
Kon 88 628 14 14.
bay Keba,
Ana waa Daaru Salaam ak waa Daaru Musti?
yéen waa Daaru Salaame, Sëriñ Soy bu Sekk doomu bàyyi Cerno Sekk ma ca Sénégal. Yéen waa Daaru Salaam, yéen a bëgg bàyyi Cheikh Awa Balla Asiis ibnu Abo Abo ibnu Baara Baara ibnu Xaadim Rasul. Asiis ibnu Abo Abo ibnu Baara Baara ibnu Xaadim Rasul. Mustafa ibnu Abo Abo ibnu Baara Baara ibnu Xaadim Rasul. Asiis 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 oo Baara ibnu Xaadim Rasul. Jaaxa jaaxa
Mais ndongo la waroon nga woy nag waa Daaru Xuddoos, su ko defee
jaaxa jaaxa si
Abdou Fata ñaan gën cee bég.
madambeelo waaw waaw.
Abdou Fata, xam naa ne su woyoon Daaru Xuddoos ba tudd sa dëkk ba di Taïf Ndaam, da nga bég trop. Ku baax bi muy dem nee na ma maa ngi ñëwaat. Ana ñeneen, ana keneen? Bul yàgg, ñëwal léegi.
Ku bëgg sëñ Saliou loxo ca kaw.
Waaw, du yoon mu yàgg. Na nga def?
Allo.
Lépp jàmm?
Allo Kolos.
Barki Yàlla, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm rek.
Très bien. Fan ngay wootee?
Ousmane Sarr, dëkk Dalifort.
Dalifort.
Waaw.
Jeex na.
Di nit ku la bëgg nag.
Gëm naa loolu waay.
Maa ngi nii di tolloog.
Fi mu tollool foofoo baax. Autoroute à péage la waroon a wax.
Waawan Makumba Njaasaan. Ndongo Lo.
Cey loolu. Aha, ku baax.
Allo.
Kan mooy woo Kolos ci waxtu wi?
Waaw, bi de Diop la sant.
Juba juba, maa ngi lay jox rendez-vous incha Allah samedi minuit. Malal Junior ak Kolos dañ fi nekk waxtaane làmb ji, mbaa doo du la raw.
Mukk.
Tey ci kanam incha Allah, fu mu lay fekk?
Ci kanam kanam ay boobu Tivaouane Peulh.
Ah, fa ngay ñibbi ah?
Bon, su neexee Yàlla.
Da ngaa baax rek, su neexee Yàlla. Uy ma.
Waaw.
Tivaouane Peulh dama koy dégg, nan la def ak Tëngéej?
Waaw, Kër Massar la gën a jege nag.
Ah, yoon boobu nga koy jëlee.
Voilà.
Nan la def ak Lac Rose?
Voilà, ba tey sorante wuñu.
Kan moo gën a jege Kër Massar? Tivaouane Peulh wala moo gën a jege Lac Rose?
Tivaouane Peulh Moo gën Tivaouane Peulh, moo gën a jege Kër Massar. Moom moo gën a jege Lac Rose.
Aha. Non, boo jógee Kër Massar di dem, ah.
Waaw.
Tivaouane Peulh ngay njëkk a jot wala Lac Rose?
Tivaouane Peulh.
Ah, moom ngay njëkk a jot, ok. Aha. Jërëjëf ci leeral yooyu.
Waaw, fii nag
Noo sant tudd ko?
man Jóoba Jubba.
Jóoba Juba.
Waaw.
Ah, mais Jóob dafa siiw fii de, dañu am benn Jóob comptable boo xam ne dafa gaaw ci joxe bindeel signeel. Moo tax fi mu toll boo waxee Jóob sama xel ci kooku.
Waaw, bi yee ko gën a gaaw.
Ah.
Waaw.
Ah, jeex na kon, yokkal sa rajo.
Bi dama bëgg nga mayal ma ko waa Cité Sabe yëpp.
Cité lan?
Sabe.
Sabe, ah.
Waaw, mi ngi nekkee côté Diamaguène.
Jàmm gën aye.
Waaw, nga mayal ma ko tamit ku ñuy wax Aram Mbay.
Jaajëf yi Jóob.
Waaw.
Yokkal sa rajo, dégg nga?
Incha Allah rabbi.
Kooku di la woo ne ko nuyu naa ko.
Ok, merci.
Xëy gont dafay faral di baax. Am na ku ne ma kolos bëgg naa wax ak yow de, ma ne ko waaw, est rek jàmm na nga def. Barki Yàlla, allo.
Jëlal suuf.
Barki Yàlla ci suuf mënta nekk. Woo ma 21h06, dégg nga? Barki Yàlla 21h01 su ma wooyee ma wuyu ko.
Mbokku ndeyum Aji Mbàkke Caam, Alaaji Mas Caam ay seen baay.
Tey ci suba doon ngeen déglu les rétro di mardi, ci ngoon gi nag waxtaan. Allo.
Allo, waaw.
Ci loo ne?
Waaw, ci jàmm rek.
Kan mooy déglu RFM ci waxtu wi ak fu mu nekk?
Waaw, Malick Cheikhou Niang la rek, Malick.
Malick.
Cheikhou Niang, Cheikhou Niang, Malick.
Sàcc bu ñëwoon sa kër, kan mooy jóg?
Sàcc bi ñëwee sama kër?
Guddi, waaw.
Xanaa sama taw papa.
Sa papa?
Sama taw papa, sama papa nekkatu fi.
Ah, sa taaw.
Waaw, xam naa grand frère daal laay bàyyi mu jug, su xawee sonn tuuti ma jug jàppale ko voilà.
Foo nekk nii ci àdduna?
Waaw, maa ngi Mali, maa ngi Bamako.
Bamako.
Waaw, te samedi passé man maa la woon quoi.
Dëgg la, Saturday night.
Voilà, doon la laaj ci affaire Super Étoile ak Youssou Ndour ak ñoom nu mu demee woon, mais mosuma tontu quoi.
Ah, mais laajoon nga ma pot-pourri.
Ah.
Pot-pourri bi nga ma laajoon bu raar boobu nag, dégg nga ko?
Waaw.
Ah.
Waaw, non, kii laa ñaan ASC Pikine bu Ndongo Lo laa la ñaanoon samedi.
Aha.
Voilà, mais kii bi nag moo ma gën a yitteel quoi, parce que mën naa am information quoi, parce que dafa am lu ma koy laaj.
Kon lan nga bëgg comme information?
Waaw, affaire Youssou Ndour la war a xam nga dama doon dégg ñu naan dafa léegi dafa démissionné wala yooyu yooyu. Dafa am lu ma koy laaj fii quoi.
Ah, d'accord, pour ma wax la ci lu leer a leer a leer.
Voilà, dafa am lu ma koy laaj aussi, xam nga rek bu mu leen wax lu dul dëgg, moo tax man xaaral ma laaj la yow léegi loo ma ci wax. Ku ma laaj ko mën naa koo wax lu leer quoi.
Waa léegi di yaa ngi déglu nii?
Maa ngi déglu, maa ngi connecté wu.
Waaw, léegi soo ko beeg man nga yokk sa rajo rek, dinaa la ci wax kilo libre, dégg nga?
Voilà, jàpp ci ah.
Jërëjëfati waay.
Voilà, jaay fay kolos.
Kii dem noonu ku baax la waay. Moom de daf maa bëgg rek waxloo ah Youssou Ndour ndax bàyyi na woyam déet. Daf ma bëgg a waxloo ndax Super Étoile dëgg la Mbaye Dieye Faye moo ko yor léegi am déet.
Ndax seen doom yegsi na.
Dafa bëgg ma leeral Super Étoile ëllëgam. Nga yokkaloo ko woon rajoom keroog Saturday night. Moo tax samedi ci guddi minuit jàpp 2 heures. Lu ëpp solo fa laa koy faral di waxee. Waaye tey dinaa ko wax benn secret.
Waay, xàllal leen ko yoon wi mu jaar, Magay Sekk ndaanaan yegsi na. Xàllal leen ko yoon wi mu jaar, Magay Sekk ndaanaan yegsi.
Mbokk ba mu nekk Mali, tey dinaa ko wax benn secret. Ku baax na nga def?
Allo,
Yaa ngi ci jàmm?
allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Kolos.
Waaw.
Siyaare naa la.
Yal na ko Yàlla nangu waay.
Naka yi tey?
Merci.
Defal ndànk, li ngay daw bari na sama doom day.
Wóor na Yàlla bañ a faxasalu.
Da nga teg sama fan sànq ba léegi maa.
Dëgg la, massa. Mi ngi noonu, ku baax la. 88 la def 628 14 14, ñu doon waxtaane lépp. Ki ma xamante ne daf ma laaj ne ma Youssou Ndour ndax bàyyi na woy am déet. Maa ngi ñëw wax ko benn secret. Ku baax.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Wala ça va.
Merci.
Ñu ngi woote ci suuf wala nga baal ma.
Gouvernement bi ñoo ne ma comme que émission direct nga nekk, dekkal ci direct ba 21 heures. Koo bëgg a jël ci suuf ngeen wax ci suuf ba doyal. Heure bi journal yi daw mën nañu waxtaan ba doyal.
Waa d'accord, ba ci kanam.
Waaw, 21 heures une minute rek woo ma.
Waa d'accord.
Bu tawul la.
Yaxare ceeb yaay may Fatim Gànna yaay.
Pourtant nag su ma ko jëloon suuf mun na ma wax benn affaire bu grave ah, après ma wax leen ko ah. Maa leen ko. Allo, ku baax dëgg de. Allo, ngir Yàlla, allo. Barki Yàlla déggante wuñu, dinaa jeex keneen.
Ana yaayu Kumba Njaay.
Kooku dem na, ana ko koy wutu wa?
Basiru Njaay sa baay danga gore mu Njaay siis.
Kii nee na man la, yow la.
Allo.
Barki Yàlla, allo.
Waaw.
Kan mooy déglu RFM ci jamono ji tembe?
Waaw, Kolos.
Waaw.
Ah, kontaan nañ de.
Lan moo tax?
Ah.
Lan moo tax nga bég?
Jox ñu bëgg kañ mooy da nga mën a animé rek.
Da ngaa juum de.
Ah.
Mën a animé kay amagu fi moom, dañuy jéem.
Ah, da ngeen di jéem.
Waaw.
Ah, kon de bis boo defee moom caax yi tëj ko.
Foo nekk nii?
Waaw, mais nga ne Youssou Ndour bàyyi na way wala bàyyiwul way?
Moom laay waaj a wax nii de.
Ah.
Loolu de laay waaj a leeral nii.
Moom nga waaj a leeral nii.
Waaw, da ngay yokk sa rajo rek léegi.
Waaw, leeral ko jaam yi boog ñu kontaan.
Jeex na, yoo koy yokkal sa rajo.
Ah.
Yokkal sa rajo léegi, maa ngi koy ñëw leeral.
Waaw, benn instant.
Jeex na, foo dëkk?
Kontaan nañ ci yow.
Fan ngay woote?
Maa ngi wootee Fann.
Fan ok.
Waaw.
Xamee wuñu Fan ok ak Fan résidence ak Fan lan, am na beneen de, casier.
Fan ak Fann Résidence daal moo fa am. Beneen fan bi fa la ñu seen xel wàññeeku nekk.
Dëgg la. Maa ngi lay béggee, lu yokkal sa rajo léegi, dégg naa la day secret.
Waaw, voilà, day boobu rek.
Jeex na.
Jeex na tax.
Chéri Khady Faye yow bil, chéri Ndey Soxna yow bil, man xaw ma looy tiit yow bil.
Waaye man ki nekk Mali rek laa bëggoon a dey secret bi, waaye comme que gouvernement baa ngi déglu, ah, naa ko wax ci kaw rek ñëpp dégg. Barki Yàlla, Magay Sekk mooy doxal lu neex loolu. Di nuyu Diop Dollar, sama xarit bi ci Kër Massar, te bu xëyee nekk foofu ci croisement Potou, maa ngi koy béggee Diop Dollar, jërëjëf ci déglu bi. Ak xaritam ba ca pharmacie LGI Mbaaw, kooku di docteur Karim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëgg boppam. Ku baax na nga def, mbaa jàmm nga am? Barke Yàlla, patienté na ay seconde, waxul ndekete yoo, ndekete yoo yoo. Aha, ku ko wutu?
Abo Sohaibou Fall, Daaru Salaam.
Ndax mën naa gëm ne yow la?
Barke Yàlla, man la KLOS.
Dëgg la, yaa ngi ci jàmm?
Fi laa yendu bëgg cee fanaan.
Fan nga nekk ci àdduna?
Maa ngi fii ci Touba, diggante ak Mbacke.
Tigan Touba ak Mbacké, fan mooy frontière bi ñu wane ne fii la Touba yam, fii la Mbacké tàmbalee?
Yow ta xam, waaye ci nemmeeku ñu ngi koy def ci station boo ñëwee ba ci rond-point bi ci station bi, foofu lañ koy xayma, waaye xam e fu mu yem yombul.
Bu njëkk moonte takkaloowul woon de, da nga daan jóge ci rond point boobu daw lu bari doo ko jot kër yi laata garage Dakar.
Mbiri Serigne Touba mooy doxe noonu, amul tànk ginnaaw, kanam la jëm. Munoo xamante fu mu yem ndax soxaloon.
Dëkk baa ngi màgg te gëm naa ne dina dem ba wër Mbàkke de, loolu de wóor na ma.
Parce que Yàlla bëgg naa si yow KLOS.
Yow la de, noo sant ba ñëpp xam ne yow la?
Fall laa sant.
Njaga yaaram.
Noo def?
Di la bëggee bu baax a baax.
Barke Yàlla fi ëppee.
Mbaa xam nga ne foofu nga dëkk fa la xalifa Baye Fall yi dëkk.
Yaa wér na, wér na, wér na te wér na.
Ñëpp kontaan nañ. Ñaari Baye Fall dama naan dugg taxi mbaar, ñu ma may ma ñaari Baye Fall ma wàcc.
Wér na, boo fa duggee léegi di nga ko dégg.
Are baa ngoog de.
Barke Yàlla bëgg nañ ci yow.
Del yokk sa rajo, dégg nga?
Waaw.
Ba ci kanam.
Ci kanam ngeen doon nekk Yàlla.
Yow wax na mu bañ xale bi baay ba wax na mu bañ ki mu bëgg moom nee na du ko ba buñ ko waxee mu ne ndox na ma rey ku ne am say salañ salañ nit ku ne am say keseñ keseñ.
Youssou Ndour dafa jël répertoire am jox ko jamono ji groupe Nokos Band. Salam Diallo won nañ ko salañ salañ ne ko rythme bi sa orchestre mën nañ ko tëgg. Moo tax fi ñu toll nii tembe Super Étoile lenn nekku ci luy tëgg lii kenn ku dul Jimi Hendrix di Jimi Mbaye. Bu weesoo moom batteuru Salaam, sabarkatu Salaam, clavistu Salaam, guitaristu Salaam, sabarkatu Salaam, ñoom ñooy tëgg morceau bi. Ah.
Gën a sax mooy aku nekk sa salañ salañ Jëfër jëfër mani ku ne sa kese. Waaw waaw. Loxoy waay. Ku ne am say salañ salañ, nit ku ne am say kese kese.
Cey loolu ku baax da nga def. Yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah kolos.
Merci.
Ça va bien.
Merci.
Maa ngi ma lay déglu bu baax a baax a baax a baax.
Man dama lay bàyyi xel bu baax a baax. Nee ma lu tax?
Ah, lu tax?
Su ma gont see dama war a doxal.
Ah.
Te doxal bi dama la ciy sentir.
Waaw na yaa Rasulullah, li ngay def dañ si kontaan bu baax a baax a baax.
Kon bokk nga ci daal ñi nga xamante ne ñu ngi
Écoute sur RFM.
musulman. Barke Yàlla nee na foofoo dàq.
Li ma ci gën a rey mooy, li ma ci gën a saf mooy, ku nekk sa salañ salañ, ey ku nekk sa jëfër jëfër, mani ku ne sa kese kese. Mbëggee la bari doole, amul aji amul aar, ku nekk mbëggee la.
RFM. Kolos. RFM.
Ñii da leen di maaj loo, ñii mu leen di miseen loo. Salaam am nañu mbëggeel sonal loo, waaye am nañu nu sànkit ba tey.
Dégg ngeen salaam niñ ko entraîné ci morceau bi, mi ngi noonu di bokk. Ku baax na nga def.
Maa ngi tudd Kolos.
Fan nga nekk ci àdduna?
Marché Arafat ca Talla Dia.
Wàññi rajo bi nekk sa wet ñu waxtaan, ndax dañoo war a waxtaan de. Dañoo war a waxtaan. Lépp jàmm. Ah ah ah.
Lool waaye xamal ni maa la bëgg lool. La dégg mooy sa yaay sala tàccu leen mu riir.
Déglu leen du jàmm. Am na ku ne jàkkaarloo Yaxya Jóob Yékini ak Balla Gaye ñaar, am na kum ci arrangé wul. Looloo tax ñaar yi jot a amoon mujjul yemb. Ñetteel bi est-ce que dana yemb? Ah, Yàlla rek a xam. Waaye gëm naa ne déglu leen du jàmm. Ndax ñoom ñaar, donte CNG wax na, donte police nationale wax na, donte gouvernement bi àddu nañ. Ah, ci kanam daal yàkkamti naa émission bi jeex. Ngañ Jaañ firiñu ca émission boobu di Roofoo. Moo tax ci kanam tuuti bëgg naa ngeen bàyyi ci xel ca Roofoo ja.
Di dox di dox ba ñëw biir Ndakaaru njaay.
88 628 14 14, bonjour.
Bonsoir.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Barki Yàlla yow la.
Kii mooy Ibrahima marché Arafat sa Baye Fall. Dee ko jàllale chaque jour.
Ibrahima Khalilullah.
Xarit Yàlla jaaykatu mbuus bu mag.
Jaaykatu mbuus.
Mbuus. Waaw, bu mag bi.
Ah, yow xanaa déggoo tey suba bi ñu doon wax benn ci journal bi affaire déchets plastiques yi.
Bi lay dégg naa ko.
Ah, bilaay paa bi soxor.
Daa mbuus daa bëri ñum teral.
Ah, moo tax.
Wóor na Yàlla. Dee ko jàllale chaque jour Kolos.
Fan nga nekk?
Marché Monument Arafat.
Marché monument Arafat Grand Yoff.
Grand Yoff, yow rek la ñu bëggee.
Foofu la de.
Wóor na Yàlla.
Naan yóbbante léegi Omar Abaye pen waay.
Te jàllale ma tuuti ah. Dégg naa ko de.
Titi dina woy de.
Waaw, numéro bu nag su ma ko mënoon a jot dina baax de.
Buy wootee, buy animé suba ci suba si, boo ko woowee di nga ko jot, boo ko laajee ci saa si la la koy jox.
Wóor na Yàlla mooy dëgg.
Fexeel ba suba suba si teel nga ne ko keleleng leleng Boubacar Diallo.
Xam naa ko bu baax.
Su ko defee mu tegal la li mu tegoon ci suba ki ne laam nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay waxee.
Ok, merci.
Bonjour.
Yow rek la ñu bëggee ngoon ñi nag. Léegi jàllale chaque jour ñun waa marché Arafat ah.
Yokk leen. Uy ma marché boobu moom, marché boobu moom am naa fa xarit boo xam ne nee na ma ngoon gi moom kenn demul ñu des.
Chaque club. Wóor na Yàlla mooy dëgg.
Yokk leen rajo yi.
Te may lan première wala deuxième bi kon. Ndax chaque jour dama lay déglu, su ma déglu rek damay xaw a lan yeggalin.
Barki Yàlla ci kaw ca kanam. Dëgg la. Jeex na, wóor na Yàlla 0-0 lay doon. Bonjour, nuyu naa sam benn xarit Mao, ma nga ba Maris di ñu déglu mook Yaas. Mao, ki ngay déglu mooy Youssou Ndour. Déglul tuuti laata may jël keneen. Mao.
Ma ñëw ma ñëw. Eh.
Dama bëgg ngeen aw dégg mbëggeel la diis. Waaw, mbëggeel amul frontière, la diggéen moo di yaayam. Li ñu tuddee soirée sénégalaise, lii démb la waay. Ndax xam nga fu mu doore? Ndax dem nga Mbuur gi mel ni kuy jëm ci Waalo.
Youssou Ndour ndax dafa bàyyi woy am déet? Dinaa ci ñëw, wóor na Yàlla dinaa ci ñëw. Allo, waru waaja, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Lu sotti nag am boroom, ñi ngi bind amul aji amul aar salaam sama rakk yi mbëggeel am amul
Astou Thiam depuis Grand Yoff, nuyu naa ko, bégge naa ko bu baax a baax a baax. Ku baax na nga def?
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Waaw.
Ça va.
Merci.
Maa def.
Maa ngi nii di la bégee.
Louga laay wootee.
Louga loo. Dëgg la, dëgg.
Waa.
Dëkku Aminata Mbengue Ndiaye.
Maa ngi la koy jox.
Noo tudd?
Waa. Man la Fagay.
Fagay depuis Louga.
Waaw.
Fagay foofu la kontaan.
Maa ngi koy may sama bébé yi.
Aha.
Bébé Bira.
Bébé Bira.
Ak bébé Fatou.
Aha.
Ak bébé Kumba Ndaw.
Jeex na, jërëjëf. Nuyu naa bébé yi.
Di ko may DJ Boubs nag.
Bu Boubacar Diallo dina ci bég trop.
Ok. Seck Seck laa bëgg.
Maria Sin may sa biige dina la woyal ci kanam ginnaaw tënk xibaar yi, dégg nga?
Waaw, merci.
Jërëjëfati.
Yow da ko si ni kanaas kanaas ku nekkan dëj mi ñuy wasin ba juddoo jànkalaan.
Ndate Diop ñu ngi may laaj ndax Youssou Ndour dafa bàyyi woy am déet. Ma ne leen dinaa tontu, dinaa leen dey secret bi. Li am laa leen di wax, te bu ma nga waxee dara du ci deñ. Barke Yàlla dinaa leen ci wax lépp.
Tàccu leen mu riir riir.
22 secondes moo ma dese. Ku baax na nga def?
Allo.
22 secondes avant ñuy tënk xibaar yi, na nga def?
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay dégg bu baax. Allo. Ñang Ndiir mu ngi ñuy déglu depuis Parcelles Assainies. Ñang, li ma wër ba wër mooy yokkal sa rajo juste après li nga xamante ne moo ëpp solo te nekk nii suma kanam. 20 secondes moo desoon. Il fait quelle heure, monsieur?
20 heures.
Pour lan?
Les brèves. Merci d'écouter la RFM. La méningite tue deux patients à Thiès. Pour autant, la capitale du rail n'a pas encore atteint le seuil d'alerte. Selon les autorités médicales, la situation est vite maîtrisée. La ministre de la Santé, Eva Marie Coll Seck, a profité de sa visite à l'hôpital régional de Thiès pour saluer le travail du personnel. Bambilor, le chef de village et deux jeunes entendus par la gendarmerie, une audition qui fait suite à la marche de protestation des populations de Bambilor. Les habitants de cette localité protestent contre l'abrogation du nouveau découpage administratif. L'audition s'est déroulée dans une atmosphère tendue. Manifestation préélectorale, le collectif des familles des victimes des bavures policières poursuit la pression sur les autorités. Il prévoit des marches de protestation, une plainte commune contre les auteurs des exactions est également prévue. Hors de nos frontières, Mali, l'astrophysicien de renommée Cheikh Modibo Diarra est désigné Premier ministre de transition. La tâche prioritaire du nouveau Premier ministre sera de tenter de résoudre la crise dans le Nord et de rétablir l'ordre constitutionnel. Tunisie, rapt d'une centaine de Tunisiens par un groupe de Libyens armés à Zawiya, ville située à 50 km à l'ouest de Tripoli. Aussitôt annoncée par Tunis, l'information a été démentie par Tripoli.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Feebarub jàddaaral bi daal di faat lu toll ci ñaari doomu aadama ci diwaanu Thiès, waaye nag ñii di kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo yor kër docteur gi di xamle ni daal lii di feebar ba dafa gu fa jéego yu rëy. Naam sax su fekkee ni ñoom daal nee nañu bépp matuwaay boo xam ne nii daal ñoo am nañ ko ngir maîtriser lii di feebar boobu ñoo ngi koy def. Loolu nag ñoo ngi ko xamle ci jamono ji nga xam ne jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram di Awa Marie Coll Seck mi ngi doon amal ab tukkib nemmeeku foofa ca l'hôpital régional bu Thiès. Moom sax daal dinay rafetlu liggéeyu personnel bi. Ca Bambilor moom chef de village ba ak ñaari ndaw dañ leen téye woon ca gendarmerie doon leen déglu. Loolu nag gannaaw ba nga xam ne dañ doon amal ab doxub ñaxtu ngir ñaawlu li nga xam ne rek moom moo di dakkal gi ñu dakkal lu jëm ci wàllu décret découpage administratif bi foofa nag ca diwaan ba. Ñu gis ni bañ leen di déglu sax mbir mi tàngoon na foofa ca Bambilor. Manifestation yi nga xam ni dafa amoon ba am ñu ci ñàkkoon seeni bakkan jamono ji ñuy waajal élection présidentielle yi, loolu moom moo tax kuréel gi nga xam ni moom moo boot ñi nga xam ni rek ñoom ñooy njabootu ñi ci faatule gannaaw ba leen police defee daan yooyu, ñoo ngi wéy di dëgëral xeex bi te bëgg ñu indi ci ay leeral. Ñoom nag am nañ plan d'action boo xam ne ni tëral nañ ko, bokk na ci ay doxu ñaxtu waaye tamit ab plainte commune boo xam ne ni fas yéene nañ ko jébbal ñëpp ñi nga xam ni seen loxo laaloon na ci mbir mi. Biti réew ca Mali foofa kii di Cheikh Modibo Diarra di koo xam ne ni daal ku xelam màcc la ci wàllu astrophysique, ñu koy duppee ab astrophysicien te mu nekkoon foofa ca NASA, moom lañ tabb mu nekk jëwriñ ju njëkk ji nga xam ni moom mooy premier ministre bu transition. Moom nag la koy xaar moom mooy fexe ba jàmm dellusiwaat foofa ca bët gànnaaru réew ma, waaye tamit la ñu duppee ordre constitutionnel ca réew ma. Jeexale ca Tunisie, foofa moom waa Tunisie wax ni lu toll ci 100 doomu Tunisie daal ab groupe di ay wéy fipp yoo xam ne ni daal ñoo nekk ca diwaan bi duppee Zawiya, nekk ca digganteem ak Tripoli di capitale réew mi, toll ci 50 kilomètres, ñoom ñoo leen teg loxo. Loolu nag gannaaw bu ko waa Tunisie yëkkati rek di waa Tunis di capitalu réew ma, ñi di waa Tripoli dañ ko weddi ba mu set wicc. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, mu nekkoon ay tënk ci xibaar 21h, yeneen i xibaar ca na mu gën a yaate, man mii fi toog maa leen ko fas yéene jëbal.
Yow mi fi toog di Ndate Diop, yaa ñu ko fas, yaa ñu ko war a fas, yaa ñu ko nar a yegge.
Waaw.
Waaye li ma wër boor mooy am na loo waxul de.
Mooy lan?
Am na loo waxul.
Mooy lan?
Non, am na loo xam ne waxoo ko. Tonton Ada ak Sida mu ñëw tey suba dégguma ñu wax ci yow kilo libar ah.
C'est que jooñu dañu déglu wolof.
Non, li ñu wax kay leer na.
Joogi daal ay pàccal ak.
Waaw.
Man waxuma loolu.
Mais li ñu wax kay dafa leer nañ.
Pàcc pàccaaral laa wax.
Di wax pàccaaral.
Xam nga wolof dafa doy waar.
Non, pàcc pàccaaral.
Waaw.
Mais pàcc pàccaaral amul ci loolu terme boobu nga doon wax.
Si dogot dogotee sax am na ñu koy wax.
Waaw, dogot dogatee.
Waaw.
Xam nga loolu jub na. Dogat dañuy dagg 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 daggee.
Lan mooy pàcc? Buñ nee la kolos yaa moom yuy pàcc.
Waaw, mais pàcc.
Kee moom pàcc wee.
Pàccaaral dama ba.
Olof a metti.
Muy sama day man damaa kontaan trop. Moo yooyu génn daw de. Pàcc pàccaaral nee na moo tax xoolal léegi bi wax ci affaire Sangalkam, ah, kañ doon dégloog ñoom seen xoolal waxul dagg dagg, dafa ne découpage France soxla indi pour rien que éviter pàcc pàccaaral. Toto aada si la mu ñëw moo tax nee naa Lisa suba si teel wër na Yàlla bopp koñ bu mu rate li nga xam ne moom mooy jalgati xibaar bu mu rate. Waaw, kooku naan kele leen na xaar ma introduire morceau bi ñu wax ci lépp. Waaw, ana morceau ba sax, morceau ba anamu, morceau ba ngir Yàlla woyal. Ah non, foofu nga ko yóbbu sori na trop te ñang ndiir waxuma loolu.
Ay ku sa xol neex sa loxo ca kaw puus.
Waaw waaw, xale Gambia, man de bëgg naa leen. Gambia sama réew la, caama caam Gambia.
Seydi
Jàmm.
Konate ngalam ay ku ci bëgg Pape Diouf sa loxo ca kaw puus.
Ndeysaan xale ginnaaw raay yi fonk naa leen woma woma yi.
Mame Diarra Fam ginnaaw raay dugal yëngu ay ku ci bëgg sa yaay sa loxo ca kaw puus.
Su guddi gi di jóg sam xel dem ci rooti Suma waay nga sukki sax ami señu ginaar am na solo. Waaw waaw, bay ginaar, xam nga ni yow ginaar.
Mami ak Coon.
Bilay mu ci.
Coon Jaw, nuyu naa leen bu baax a baax depuis Golf. Mami ki lay nuyu di Black, Kooku di jazz, di ku bëgg boppam, maa ngi koy béggee bu baax a baax.
Ay bëgg naa. Ku mu mën a doon.
Roqaya la tudd, ki nga xam ne mooy ñang ndiir ak waa Ndiireen coiffure depuis unité 20 Parcelles Dior, nuyu naa leen bu baax a baax. Waxoon naa ko de.
Yuusa rek.
Nee naa ko ñang ndiir, yow yaay séeri Elage, yokkal sa rajo di nga déglu sa càmmiñ kooku di Papa Diouf. Alioune Diallo daf ma woo depuis Gambia, moo tax Pape Diouf bi muy woy ba ne yéen Gambia namm naa leen, ma kontaan ci lool ndax xam naa ne Aliou mi ma woo léegi dégg na ci loolu.
Yaay yow.
Ku ci bëgg sa baaxu yaay, loxo ci kaw may seen puus doxal.
Mbokk mi, yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax.
Ndax yaakaar nga ne Yékini ak Balla Gaye suba seen jàkkaarloo bi dina am?
Waaw, ah, am nañ ci yaakaar daal parce que ay sénégalais lañ.
Ah, amoon na, amul, amaat amul, ba tax na bu waree amaat ndax dana am?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax ndax am naa yaakaar ne Yékini moom borom xel la, Balla Gaye it borom xel la. Am na loo xam ne nag sénégalais bu ñu ko yaakaaree ci ñoom war nañ mën a def pour tout daal, xam nga, ba affaire bi am, xam nga, ñëpp kontaan bég lool.
Naka nga sant?
Ah.
Noo tudd?
Allo.
Foo nekk?
Maa ngi actuellement Louga.
Loo?
Waaw, maa ngi bëggee sama gars yi waa marché Louga, mais Kolos.
Yow.
Kolos.
Yow.
Waaw, mais dama bëgg ngay wax waa marché Louga ndax ñun dañ lay bëggee bu baax, bu ñuy laale dañuy takk suñuy casque waa marché Louga Dakar.
Aha.
Waaw, di takk suñu casque di la déglu. Maa ngi bëggee ñoom Aliou Sall, ñoom Papa Ndiaye, ñëpp. Ma soldat sëñ Babacar alliance Bathie Seras, dégg nga.
Oui, ma samedi, n'est-ce pas que Front de Terre la, dimanche Pikine, ajjuma Dalifort, altine Parcelles, alxames Guédiawaye, talaata moom ma wóorul fan la. Est-ce que du croisement Sam bii ma dendal? Wóor ma de, waaye li ma wóor wóor mooy wax naa ko lu bari ci bis yooyu nga xam ne lu ma yee ca la ñuy yëngatu.
May ma ci, bëgg naa ko. May ma ci, waaw, bëgg naa ko. Kokoriko am na solo. Yow càmm yi sunu waay nga, yow càmm caam Amsterdam yaay boroome, wuy naa la, waaw, bëgg naa la.
20h10 ci Dakar, 20h10. Ku baax, yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Wàññi sa rajo nga déglu ma ci téléphone, ma laaj la laaj bu yéeme. Ku baax narte wax soxlaam, maa ngi koy jéggalu.
Caama caam.
Ndax kii mi ngi may dégg? Ku baax, yaa ngi may dégg?
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Noo sant?
Man la mama.
Mama.
Waaw.
Barki Yàlla, yow la.
Ah.
Yow la de.
Maa ngi fi.
Ci lan?
Allo.
Mama.
Waaw.
Sa yaram a ngi daw de.
Ah.
Sa yaram mi ngi daw.
Ah. Waaw, yaram dawul.
Ah, dawul, kon baax na.
Allo.
Barki Yàlla, ñëpp a ngi lay dégg. Mama wax na lépp ci wàllu fan laa féete, fu mu féete. Dafa ne mama rek sama xel dem ci sànq ci Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ndaw si ñu naxoon ba naxati ko ba muy fukki yoon, nee na fukki yoon lañ ma nax. Wax ko yow moom sàggan nga. Allo, ku baax, na nga def?
Allo.
Ça va bien?
Maa ngi fi.
Ci lan nga nekk?
Ça va.
Très bien.
Maa ngi dëkk Ziguinchor laay wootee.
Naka Ziguinchor?
Waaw. Ça va, alhamdulilah, xanaa tàngaay bi rek.
Massa, noo tudd?
Man Sali Diallo.
Salimata.
Waaw.
Yow laa bëgg.
Waaw, mais bëgg naa nga leeral ma nag ndax Youssou Ndour dafa bàyyi woy wala déet.
Loolu kay ci laay ñëw, dama bëgg yéen ñëpp ngeen yokk seen rajo ma ñëw wax ci.
Ndax sama woykat la te bëgguma mu bàyyi woy ah.
Dinaa leen wax lu leer.
Ah. Waaw, d'accord, maa ngi xaar.
Sali Diallo Jéeri.
Merci, au revoir.
Oui ma Sali bi muy dem wuyuwuma, waaye su ma wuyoon ma ne ko Diallo lu muy wut Ziguinchor. Sali Salimata Jeeju kay wala jàmme, waaye Sali Diallo ah nee naa ko mu jàng mu bañ. Ndax yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax di gis.
Waxoon nañ ko waxati ko, Balla Gaye 2 ak Yékini Yaxya Diop seen jàkkaarloo bi ñu nar a def suba, ndax jar na koom jaru ko?
Waaw, jar na ko bu baax.
Yaakaar nga ne dina am?
Bu baax a baax kay.
Lan moo tax ñu ne ku nekk ñaari nit rek lay àndal? Loolu dina am. Liñ ci doon wut mooy xadar beeg xumbaay beeg ñoom seen ku nekk bu ànd ak ñaari nit du yërëmtalu jotaay ba.
Waaw, ko tax a baax. Ndax li ñu soxla ci moom dégg nañ ñoom ñaar ñëpp. Mooy tax li ñu namm ci ñoom ñu xam ko.
Est-ce que du mel ne Lac de Guiers ak Eumeu Sène bi ñu daanee ba pare bi ñu toogee seen jotaay ba, wala mu mel ne Boy Niang ak les deux seen jotaay ba ak Aziz Ndiaye, mu mel ne kenn nekkul ca studio ba?
Mënul nekk, loolu mënul nekk. Parce que ñoom ñaar li ma wane fan yi mun noo toog mel noonu.
Ooy, dina Aziz Ndiaye yow ko loolu def jàkkaarloo boo xam ne xaw ma fin après bëri bi mu mel ne kenn nekkul ca studio ba de.
Déet, Aziz Ndiaye ka déet ba sama koo sama promoteur nag.
Musulman la.
Aziz Ndiaye mooy sama promoteur de.
Ku baax la. Ku baax baax.
Waaw.
Ndaanaan la de.
Trop trop.
Noo sant?
Moom ndaanaan ndaanaan.
Noo tudd? Yow la.
Abdou Samad Gaye.
Abdou, yokkal sa rajo, dégg nga? Léegi léegi fan nga nekk nii?
Di ñaan ndam rek ci Balla nag.
Dëgg la.
Dana ma neex.
Ay ma samedi ci guddi lañ la soxla en direct minuit, dégg nga?
Incha Allah.
Yokkal sa rajo waay.
Mais nu am ci jàmm ak salaam quoi. Man jàpp ne tamit nag Balla Gaye dafa bari cëfër cëfër noonu rek, mais dafa bëgg làmb ji neex. Sénégal yi kenn xamul luñ bëgg, bu cëfër cëfëree ñu ni làmb ji nangam nangam dafa réew te làmb ji kenn bëggul ci mu sedd. Mais li tax mu am ampleur boobu, promoteur bi bëgg na, sponsor bi bëgg na, mais nag Balla Gaye moo tax mu loolu am. Bu ko defee nag léegi bu problème amee ñu bëgg a jël lépp daal di fépp naan dafa réew, dafa def nangam, te làmb la, il faut nga def noonu pour nit ñi bëgg. Am na làmb joo xam ne jëralu nit ñi seetaan, jëralu nit ñi def ci dara. Làmb ji ni mu demee nii rek ni la war a demee. Boo nag na am ci jàmm ak salaam, mais rek buñ ci nekk di rayante ko defante dara quoi, maanaam di déedante ko tegante bopp, loolu waru ci am. Mais nag war naa tàng tàng bi moom lu la waay man di wax làmb ji maanaam ni ñu koy seetaane mooy tàng gi mu tàng nii. Mais buñ demee ba maanaam maar day taal ñu nekk ci di raayante ak yooyu, xoolal du ci jaral seen dara. Ci sponsor yi nag looloo tax ñuy dugal seen xaalis ci biir pour maanaam ampleur bi muy am noonu pour nit ñi mën koo seetaan. Loolu nag ñu ngi lay bëggee bu baax quoi.
Dama rëcc li ma la yéex a xam.
Nit ñi seetaan ko, ñu tàngal nit ñi seetaan ko ci jàmm ak salaam.
Dama rëcc li ma la yéex a xam.
Ñu ngi lay bëggee bu wér, ok.
Jërëjëf, fàttali ma sa tur depuis italiano. Ndeysaan, wax na li ko neex ba mu ngi noonu di dem, ne na làmb ji dafa war a fës, dafa war a tàng jëppeet. Jërëjëf, kooku di Assane Ndiaye bu sëri Zeyna, bokkut ak Assane Ndiaye mi woy. Assane Ndiaye boobee sama xarit la, bii nag du sama xarit, bii day woy rek. Benn yoon par at la ñuy gisante, la ñuy déggante.
Sori Zeyna nag ka fa ne di Assane Ndiaye, kooku sama xarit la. Ah.
Allo.
Bonjour.
Allo.
Barki Yàlla, bonjour. Yaa ngi ci jàmm? Ñaari allo la wax, ñetteel ban doon silence. Silence moom en classe rek la baax. Ku baax. Wàññi rajo bi ñu waxtaan, ndax 18 minutes après 20 heures dañoo war a wax lu leer.
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Barki Yàlla, bonjour.
Waaw, Kolos.
Yow.
Kolos.
Yow.
Waaw Kolos, naa def?
Maa ngi nii toog.
Waaw, bëggee la, bëggee naa la bu baax a baax.
Wóor na Yàlla, fii la door.
Man la Lamine Gueye, Dakar.
Lamine Gueye Ndioro.
Waaw, Gueye Ndioro Bass.
Man la Kumba Yàlla.
Ah, merci, borom makal bu xonq bi.
Wóor na Yàlla.
Mais Kolos.
Yow.
Waa ji génn, li mu wax garaaw na de.
Torop dee ko ci boole.
Boo ko di wax ci lamb ji.
Wóor na Yàlla.
Waaye lamb cosaan la rek xoola waaye ay face à face rek, ay peut-être di nag loolu la war a mën a demee.
Aha.
Sponsor yi nag dañoo civilisé, bu ñuy dugal ci seen xaalis, dañuy dugal ci seen xaalis lamb boo xam ne nit ñi dañuy sañse ñëw toog seetaan. Léegi face à face bi war nañ ko mën a def mu bañ a am benn violence.
Aha.
Président bi nee na violence zéro.
Waaw, léegi suba su fekkee ne Ma ne suba su fekkee ne ñaari mbër yi dañoo ñëw toog, kenn ku nekk ànd ak ay nit ñu lay tàngal ak yooyu, ndax mbir mi dina neex?
Allo. Mais doo neex, ñu jat la rek, jat rek, jat bi rek doy na quoi. Xam nga bu nekk ku nekk bu ñëwee ñu jat la rek, nga xoolal lan sa loxo quoi, di set fii taxaw yooyu la ñuy laaj. Waaye ñëw di dóorante kenn xamul, loolu moom vraiment baaxul quoi Kolos. Mais ñu ngi lay bëggee ah.
Lamine.
Waaw.
Guèye Ndioro.
Kolos.
Barki Yàlla, yow la.
Waaw, jërëjëf waaye vraiment yaa ngi ci xol yi.
Yokkal sa rajo, il est 20h20 minutes 20 secondes.
Jërëjëf.
À Dakar. Wóor na Yàlla moo suba xaw ma baari Yàlla xaw ma war na ma de ba muy jeex néew ma maa ngi jeex. Dafa am benn sama jigéen boo xam ne CDM da ko indi, waxtaan nañ nag waxtaan mu neex. Xaaral ma dikkal leen ko ñu déglu ci tuuti laata may jël keneen naan ko allo bonjour, ci loo ne jàppal bàyyil. Wóor na Yàlla, kooku mooy kan?
Ñuy jàmbat mairie bi deful liggéeyam, mbalit mi dafa bari. Buñ ko njëkkee woon ci sunu biir dina fi jógee. Sabale sa biir kër, sa buntu kër, ma def ni yow, keneen def ni man, ñu buub suti ci mbedd mi mu mel ni mbëbës. Ngay fi des sa foos gas ci mbedd mi, silmaxa gàddu yatam daanu ci biir, lor nga ko, li yàq la. Nga lekk 70 teg ci banaana, naan sa mbuusum ndox, taxañ sànni ci mbedd mi, ñu wax nga ni mbeddum buur la.
Sama jigéen mi ngi woy lu am solo. Jërëjëf Aziz di xaritu Black, nee na mi ngi may déglu coon ak Thiaw, mami ak seen ñoo ñëpp depuis golf.
Buñ ko njëkkee woon ci sunu biir dina fi jóge.
Jël keneen wax ak ñeneen ci kat. Ah, dégg nga ni may waxee ni noonu la wax de. Ah, daana mais moi je pense que mun nañu xalaat ci tey ki fi nekk. Youssou Ndour ay wax de, du Kolos. C'est comme Kouthia buy wax rek, buy toppandoo kenn la. Mun nañ xalaat ki fi nekk déjà, kooku avocat la. Yow tu sais bien que ne Wade avocat la, mais est-ce que mus nga dégg ñu ne procès sàngam mi ngi dem di plaider kenn? Est-ce que mus nga ko gis? Moom mooy wax de, Youssou wax de, noonu la réagir. Mën na ko waa, c'est vrai, musuma rappelé wu fu mu dem sol robe di plaider kenn bi mu nekkee président de la République ba tey. Mu ne voilà, voilà, voilà. Xam nga affaire yi c'est simple, des fois da ngay analyser rek yenn yi nga xamante ne mën na nekk sans sax question. Moo tax des fois sa gars yi dañ may laaj ay questions yoo xamante ne Tout le temps damay bëgg sax tontu leen tontu bu bref, mais soo ko defee tey ñu interpréter ko neneen. Ma ne ko lu ñu lay faral di laaj? Mu ne ma non, dafa am yoo xamante ne bu ñu la ko laajee da nga leen di jox benn solution ci kenn rek, ñu jël ci kooku exemple. Ma ne ko nag différence bi mooy toujours bu ñu dee xool ci kenn koo xamante ne li ñu lay laaj dafa méngoog la mu def, kon du am sens. Mais des fois ñu séntu la droite nga jàdd gauche, c'est important. Mu ne voilà, loolu nag loolu mooy question bi nag. Kene xam nga ne feem yi bari na, Youssou Ndour wax de kene li fi amoon ba ñëpp ne lii mooy dëgg wala lii lañ yaakaar ne mooy li gën, que ñun mën nañ ñëw dévier ko def leneen. Su boobaa nag loolu mooy surprise, loolu mooy biddéew bi foofu la naan biddéew bi fànq na, xaw ma feq na. Loolu la ma ko waxee. Ma ne ko benn bés un président de la République dem cosaan taxaw sol costume cravate, musiciens yi introduire ko, mu yéeg way. Mais loolu journal France 24 nga xam ne moom laa ëpp lu may seetaan ci wàllu xibaar, ndax Euronews léegi pour nga am ko c'est tout un problème, wala BBC boo xoolee la plupart yooyu lañ fay joxe, genre xibaar yooyu nga xamante ne day spécial, parce que te ñu ngi koy joxe les 10 dernières secondes ci journal bi ci lañ koy joxe. Dañ koy wax nga ci savourer di imaginer rek affaire ba jeex. Moom la ñuy tëjee seen journal yu grave yooyu. Le président de la République est au cosaan pour chanter. Loolu la ñuy wane rek, daal di wane image yi nga gis mu way nii tuuti tuuti, après ñu dagg ko. Ma ne ko gis nga nag yu spécial yooyu c'est important su boobaa. Mu ne en tout cas actuellement ci phase A lañ nekk, A bi nag bàyyi ñu dem ba ci kanam. Yow moom xam nga du mën a nëb dara, yaa ngi affaire bi, woo ma rek. Ci noonu la ma daggalee waxtaan ba yu dem ma dem. Ñu gëj a déggante, gëj a déggante ba benn bis ñu séenante ci benn jataay. Ma ne ko, ma liyaar ko ne ko yaa ngi fàttali ko la ma waxoon ak yow. Mu ne mu doof ma benn baaraam comme ku ne ok nice. Xaw ma nag jëlee na li ma ko bëggoon laaj wala déet, mais nag amaan nañ beneen jataay boo xam ne ba lépp weesoo la nag, lépp lépp ba mu weesoo, lépp laax de ba mu weesoo. Ci laa ne ko ah, lañ doon waxee ne fii la amee sens. Nga tontu ma wii wii balaay wax, nga tontu ma non non balaay wax. Fi ñu toll nii da nga war a wax nag, waxal léegi. Comme ministre de la République nga yor ñaari portefeuille, est-ce que mën nga ko boole woy wi am doo ko mën a boole? Mu ne ma yokkal yokkal. Mu ne ko lan laa yokk? Mu ne ma yokkal. Xam nga lan laa yokka? Déglu leen.
El fenómeno. Now you can move your body. Now you can move your body.
Youssou Ndour ne yow gis nga ne man damay nekk fii ci dëkk bi defuma dara te du ma tëggi, defuma dara. Nga gis ne ma gëj a tëgg. Kañ nga ma gëj a dégg ñu ne Youssou Ndour au cosaan yàgg na, xam nga.
Dama dégg ñu ne mooy.
Xam nga lan moo koy waral? Liggéey bi moo bari. Donc du ma wax ne bàyyi naa way, non, parce que woy dama ko bëgg. À part tout du affaire source pour wutu dërëm wala déet, non non. Bëgg yi ma ko bëgg nag moo tax que ne du ma ko bàyyi wala boog bàyyeeguma ko. Mais comme que dama naan toog, ñépp toog defuñu dara, tëggiwuñu. Asuma moment bi nga xamante ne maa ngi amee portefeuille yoo xamante ne chaque jour war naa nekk voyager, chaque jour war naa di rencontrer ñoo xamante ne nu ñuy suqalee réew mi ci fànn yépp nag. Te liñ ma dénk du Dakar rek, biir gox-goxaat yi gën a sori ñi nga xam ne dañoo war a gis seen bopp ci mbir mi sax dama war a rencontrer wala ma jox leen seen yelleef. Ba nga xamante ne liggéey boobu tey actuellement du ma def leen lu dul concentré wu ci ñaari ministères yooyu nga xamante ne bu nekk war naa ci def lu war. Ba nga xamante ne dem na nag ba am ndëgër laay yu sooy wax de, bu demee ba am ndëgër laay ah.
Mën nga see yëngal sa yaram, mën nga see yëngal.
Mais boobu yaag Boubacar laay woo ne la invité ma, ma ñëw toog wax, ñu wax ci affaire artiste en tant que Youssou Ndour. Bu boobaa Boubacar laay wax, waxal ca kaw spot, maay joué bërëb sàngam. Su boobaa ñu gis ma sol la ma daan sole, ñëw doxal la ma daan doxal. Su jeexee ma delluwaat sama ministère. Mais woy wi li des ci ma def ko moo ëpp sax li nga xam ne woyaguma, parce que li ma bind ci ay woy woyaguma lépp, parce que ñoom gars yi nee naa leen di leen répété rek, di leen répété rek.
Bu sottee àll bépp naa dama tukki woon soog di ñëw, xale bi namoon naa la, yàgg fa lool di soog di ñëw ne xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi namoon naa la. Xadi Caam muy yaayam, Ali mi ci sàkk, mbay mi ci caw leen, mbay ngoone Yaasin Caam ma ci jënte ma sayeer yoro naa ko jëng ma sayeer yoro bu mi nu mbe jaay ma sayeer yoro asu ni waaw góor, ni waaw góor, ni waaw góor sama jigéen bi mën nga see yëngal sa yaram. Dama tukki woon soog a ñëw, xale bi namoon naa la, yàgg fa lool soog di ñëw ne xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi namoon naa la. Xam naa ni sax yéen a ngi ci yoon, kon ba tey ma soññaat leen, kon ba tey waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor jigéen ñi.
Bi ma tàggoo Youssou ba ñu war a tàqali ko, mu ne non non non, xaaral xaaral, des na benn question. Dama xanaa kay léegi bàyyi ma laaj ko sama bopp, tontu la ko nga yóbbaale.
Ak dignité fulla.
Comme que firndeel naa la ne bàyyiwuma woy, rawatina ak Super Étoile, laaj ma kay kañ laa war a woyaat. Ma ne ko loolu ndax ma joxe rendez-vous fii ak 3 mois wala 6 mois. Mu ne ma mu la neexee sax joxe rendez-vous dans un mois, mais mën na durer 5 ans. Ne ma lu tax? Day dépendre ci li nga xamante ne moom lañ ba dénk liggéey bi, résultat ba. Fekk maa ngi ciy jéem mu dëgër, doxagul ni mu ma bëggee, ci loolu laay nekk. Mais su ma nee ba gis ne am naa ci ay résultats yu mucc ayib, nga xamante ne tax dafay laaj ñi ma indi tey, ñi tax dañoo déplacé ngir suqali suñu koom-koom ci wàllu tourisme, ñëw nañ sax, dama war a dem taxaw bégal leen ci wàllu lépp nag, ci wàllu structure yoo xamante ne bu fa taxawee xam ne ci wàllu culture dëkk bi am na développement, ci wàllu tourisme sécurité bi ak fi nga xamante ne moom mooy fa la ñooñu di bëgg di bégale seen xol yemb na, fa laay taxaw nekk ak ñoom ci mbir moomu. Kon jàppal ne maa la wax loolu, téyel loolu, téyel ma ko comme morceau, téyel ko, téye ko. Ana ki bëgg a waxtaan ak Kolos? Bonjour.
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, Kolos.
Mbaa xam nga ne Kolos yaa ngi ko fekk muy firi téere bi.
Waaw, dëggantaan.
Barke Yàlla bi nga daggee firi bi, bëgg naa nga yokk ci leneen.
Waaw, xanaa di la sant.
Man ma lay gërëm. Kooku di ñu gërëm, di ñu sant, ñun ñu ngi koy bége. Ba mu demee ci laa ne bonjour. Keneen, keneen, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Wóor na Yàlla kooku moo kay ñoo bokk àtte. Ana ki bëgg a waxtaan ak Kolos?
Allo.
37 minutes après 20 heures, kan mooy waxtaan ak KOLOS?
Man la Makhtar Anne.
Depuis Hann wala?
Allo.
Makhtar Ben Souleymane depuis Hann wala Hann la sant tout court?
Non, Makhtar Anne, Makhtar Anne.
Tout court, tout court.
Un fidèle auditeur.
Dëgg la.
Déglu naa ci exposé bi.
Historique bi déglu nga ko?
Déglu naa exposé bi. Je crois que ne ni ñu ko expliqué.
Waaw.
Youssou Ndour bu taxawoon ci télé bi wala ci rajo bi, du ko mën a expliqué noonu, parce que moom buy wax dafa am feneen fu ñu koy xool.
Xoolee.
Aha.
Je pense que ni nga ko waxee noonu la, parce que meilleur ministre de la culture, ministre du tourisme que Youssou Ndour actuellement nii fii amu fi, parce que benn, à travers sa musique rek mi ngi jaay, non seulement day jaay Sénégal, mais dafay jaay Afrique. Te tey jii neex neex naqari, Youssou Ndour, ñu wax ko bañ ko wax, moo gën a siiw son président ak son premier ministre. Parce que tey jii boo xoolee ci àdduna bi, waxuma bi ñu ko nee bi ñu nee dafay déposer candidature, mais tey jii encore bi ñu nekkee ministre, daanaka dans les 24 heures ci àdduna bi yëpp ñoo ko yëg. Donc je crois que nañ ko ñaanal, ñu jàppale ko. Je sais que ni muy defee promotion sa propre musique ba àdduna bi di ko jënd, ba mu fexe ba imposer wu à l'extérieur, je suis sûr et certain que ne bu ñu ko jàppalee mu def promotion Le tourisme bi, je suis sûr et certain que ne dans les jours à venir, la destination Sénégal beneen affaire la doon.
ministère am.
En tout cas man de doo ko gëm naa ko, man j'y crois, gëm naa ko, parce que vu la composition du gouvernement, kenn ku ci nekk li nga moom la ñu la jox.
Dëgg la.
Donc te moom li ñu ko jox nii, wax dëgg Yàlla, moom moo ko moom, waaw.
Jërëjëf.
Rendre à César ce qui appartient, wax dëgg Yàlla, loolu dara new.
Ku baax ki may waxal, nu mu sant tudd ko? Nga ne aan nga sant tudd?
Maa ngi tudd Maxtaar Anne.
Maxtaar Ben Souleymane. Li ma waxtaan ak Youssou Ndour du lépp laa wax sax, waaye comme que moom ci boppam, xam nga boo nekkee ministre da ngay modéré de temps en temps, ngay génn wax dara daal di lëluwaat. Moo tax waaw, mi ngi noonu. Léegi nag mais tey waxtaanu biir tey laa ñëw fësal ko ci rajo bi, loo xam ne yaakaar woon sax ma, maanaam man personnellement ma bëgg a xam dara, ñëw ne ko: "Waaw, soo waay, noo gisee lii?" Xam nga mu ne: "Waaw, lii de nangam nangam." Xam nga waxtaan yooyu lañ doon waxtaan dialogue.
Et ça actuellement, yow actuellement fi nekk nii, yaa ngi participer à la promotion boobu actuellement nii, parce que actuellement fi nekk nii yaa ngi def benn enquête préliminaire ci biir, mu wax la ko, daa koy génne pour Sénégalais yëpp mën ci jëriñoo. Parce que tey jii am na ñoo xamante tey leer na ma ne après l'émission ni nga waxee nii, am na ñoo xamante ni doon nañu ŋàññi, doon nañu def ay contre proposition xam ne tey jii bu émission bi passé, je suis sûr et certain que ne ils vont.